Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jàmm. Xibaar tiis lañu xëyee démb. Joueur bi nga xamante ne bii mooy Christian Atsu. Christian Atsu bi nga xamante ne bii moom lañ doon wax naan dafa réer ca séisme ba nga xamante ne bii moo xew ca Turquie. Séisme ba xewoon ca Turquie ba faagaagal fa ay bakkan yu bëri. Christian Atsu bi nga xamante ne bii ab joueur la, footballeur bu dëkk ca Ghana, booba ak léegi mu réeroon, ñu koy wër. Démb la ñu xëy nañu gis nañu ko, waaye dafa far faatu. Ki ñu ko xamal mooy agent ba nga xamante ne bii moo ko yoroon, moom Christian Atsu. Christian Atsu mujjee na faatu. Li la di tiis woo xamante ne bii dal na ci kaw monde sport. Christian Atsu ma nga xamante ne bi daanaka séisme ba naru ko fa woon a fekk, ndax Christian Atsu dafa décidé woon dem ca France fekki fa ka nga xamante ne bi mooy jabaram ak doomam, ba jëndoon ab billet ba noppi bay waajal a dem. Te noonu dala ko entraîneur ba convoqué match bii di ñëw. Ginnaaw ay match yu bëri football, bii di ñëw da ngaa war a football. Muy dund mbégte moom ba tax mu daal di dem fa nga xamante ne bi fa la jënde woon billet avion, daal di annulé billet ba. Ca noonu guddi googu ca la séisme ba am, Christian Atsu mujjee ca ñàkk bakkanam. Beneen xibaar a ngi nii jëm ci ki nga xamante ni bi mooy Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck, coow li ñu doon jaaba jonge diggam ak soxnaam si di Astou Dione, ñu naan tas naak tasul. Cheikh Yérim Seck xëy na dafa post boo xamante ne bii xamal Sénégalais yi ne leen sama diggante ak Astou Dione sëy ba tasul, te itam waajagul a tas. Ba mu ko defee ay heure rek lañ ci teg, Astou Dione daal di génn démentir moom itam ci page am texte boo xamante ne bii li wér te wóor mooy képp koo lii da ngay xam ne sëy ba tas na. Lam ca bind rek mooy « Je ne ferai plus d'effort ». Li lay jur ji xi jaaxa ci bopp Sénégalais yi, ñu naan sëy ba tas na am tasul, ndax li wér te wóor mooy Cheikh Yérim Seck dana sëy bi tasul, waaye Astou Dione na mu waxee mooy sëy ba daanaka dara amatu. Pape Diouf ak clip bi nga xamante ne bii génn na ko muy Superman Love. Superman Love di clip boo xamante ne bii fi mu nekk nii première des tendances fi mu nekk nii ci YouTube bi. Clip bi nga xamante ne bi génne woon na ko 14 février, tombanteeg Wally Seck moom itam génne waaye not, waaye itam kii di Dip Doundou Guiss moom itam génne ak Karabali. Pape Diouf fi mu nekk nii clip ba moo jël meilleur des tendances ci YouTube. Clip baa ngi jiitu bu baax a baax a baax li nga xamante ne bii rek mooy clip bu Wally Seck ak clip bi Dip Doundou Guiss. Superman Love fi mu nekk nii mën nañ ko jàppee ne mooy clip bi fi raw jamono bii ñu toll. No Face ak message bi nga xamante ne bi gis nañ ko mu posté ko di wax ak doomam ji nga xamante ne bi daanaka moom lay waxal. Sénégalais yi ku ci lire message bi da ngay jàpp ne No Face sax xaj na dañu koo tere mu gis doomam ji nga xamante ne bii moom itam am na koog mi yaa gisee. Mu mel ni na mu bindee message ba, ku ko lire rek da ngay jàpp ne No Face dafa am jafe-jafe gisanteeg doom. Kër yi Maam Ndiaye Savon di Moussa Faye. Moussa Faye wax na, Moussa Faye wax na bërki Dembo Ndiaye ci màggalu Kazu Rajab gi nga xamante ne bi Maam Ndiaye Savon doon na ko organiser ca këram. Moussa Faye wax na, nee na sama digganteeg sama soxna coow li bëri na naam, waaye soxna su baax laa yor, soxna soo xamante ne bi du jig ci du ma toppatoo, soxna soo xamante ne bi bëggul dara lu ma naqari. Yor naa jabar ju baax joo xamante ne bi saa yu xëyee mi ngi dab sama bànneex, te itam mi ngi may toppatoo. Coow li bari bari ak lu ñu mën di wax, man Moussa Faye maa ngi dund bànneex man ak sama soxna. Te itam soxna la soo xamante ne bi am na ngërëmal borom këram, du def lu ma yëgul, te itam du def dara te man tàgguwuma, man Moussa Faye. Keneen ku waxaat di yaayi Maam Ndiaye Savon. Yaayi Maam Ndiaye Savon moom itam wax na, gërëm na doomam ji di Maam Ndiaye Savon. Doom la ju fonk ay waajuram, ni mu bëggee Serigne Fallou Mbacké def ko ci xolam ba tey jile mu di ko màggal. Man mi noonu la ma bëggee, kawe la ma teg te bëggul dara lu ma manqué. Coow li bu ne kuru nag, man ci sama bopp damay am lu ma metti ci ñenn ñeek nañuy waxee, waaye Maam Ndiaye Savon ku ñu yar la, te ku am ay waajur yu baax la. Waaye itam Maam Ndiaye Savon ku respecté ay waajuram, ku leen fonk la, te itam ku leen jox ab cër la, moom Maam Ndiaye Savon. Adja National, Adja National mi nga xamante ne bi miin nañ ko ci série Adja, gis nañ ko ca Makkatal Mukarram nga xamante ne bi fa la nekk. Adja miñ doon wax marié naag marié wul, li wétte wóor mooy seen nañ ko ca Makkatal Mukarram. Moom itam ma ngay bind di ñaan jàmm dellu si Sénégal, jàmm sax ci Sénégal. Mi ngi ñaan rek ñi nga xamante ne bi ñoo ëmb Sénégal te itam ñoo nekk ci nguur geeg ci opposition bi ak bërëb bu mën di féete, ñu doxal jàmm te itam jàmm sax Sénégal. Adja National ca Makka ga mu nekk ma ngay formuler ay prière jëmale ko ci réewam di réewum Sénégal. Bàjjan mi ñu miin ak Wally Ballago Seck, bàjjan anniversaire am bi Wally Ballago Seck daf ko defal ab surprise moom itam. Bàjjan kontaan ci lool, kontaan àndandoog mbégte moo xamante ne bi seen nañ ko mu koy fësal fépp ci réseau social. Keneen ko àndandoog mbégte ba tax mu koy fësal ci réseau social bi bésub anniversaire am moo di Ñaaxarañ Lo. Ñaaxarañ Lo mi nga xamante ne bi miin nañ ko Wally Seck, mu nekk xaritu Wally Seck, jege ña Wally Seck, waaye itam di ku ko fonk lool. Ñaaxarañ Lo bésub anniversaire am Pape Diouf indil na ko cadeau, cadeau boo xamante ne bi ñaa kontaan na ci lool. Wally Seck defal na ko surprise bu mag a mag a mag. Ñaaxarañ Lo, diggante ñaari waykat yooyu, Papa Diouf ak Wally Seck, ku ci nekk defal nga ko surprise gàtt.
Ko bésub anniversaire am. Ñaaxarañ Loo mooy benn snapper boo xamante ne bi am na ñaari waay. Pape Diouf ab xaritam la, waaye itam Wally Ballago Seck ab xaritam. Lii lay jafe ci snapper yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci réew mi, ndax ku ci nekk rek am nga koy faral bàyyi keneen ki. Waaye Ñaaxarañ Loo, donte Wally Seck lañ ko miinal, Wally Seck lañ ko xamel, Ñaaxarañ Loo terewul mu séq ak jàmm ñi nga xamante ne bi mooy yeneen waykat yi, ku ci mel ni Sidi Diop, ku ci mel ni Papa Diouf ak keneen ak keneen. Ñaaxarañ Loo mooy ki nga xamante ne bi benn mbër lañ ko xamal muy Modou Lo, terewul mu am ak relation ki nga xamante ne bi mooy Balla Gaye ak yeneeni mbër, ñaa national wala ñaa international. Anniversaire am, Ñaaxarañ Loo, képp koo xamante ne bii rek waykat nga wala ngay nit ku siiw mbaa borom daraja, jël nga ay teraanga jox ko Ñaaxarañ Loo. Gabriel Kane wax na ci état de santé ki nga xamante ne bii rek mooy Adji Sarr. Gabriel Kane nee na Adji Sarr mi nga xamante ne bi fi mu nekk nii ñi ngi ko bëgg a def loo procès. Loolu de bu ko nguurug Sénégal defee def dëgg te itam defuñu yoon, ndax ku ne xam ne ni Adji Sarr fi mu nekk nii dafa nekk ci ay tolof tolof te itam dafa nekk ci ay jafe-jafe. Lii di wér-gu yaram xelam may ko benn yoon mu jàkkaarloog ay avocat wala di def li nga xamante ne bii mooy procès. Kon nag li ma bëggoon mooy nguuru Sénégal ñu taxawu Adji Sarr, assisté ko, ndax fi mu nekk nii loolu la soxla. Waaye Adji Sarr jamono bii may wax ak yéen talul ay procès. Adji Sarr dafa soxla ndimbal. Ki ko wax di Gabriel te loo mi ñu fi maye bu yàggul wax na ci ab sëyam, ndaxte loo wax na digganteem ak borom këram, complicité bi nga xamante ne bi am nañ ko ak borom këram bii di Mario, nam koy jàppale, ndaxte gërëm na borom këram, nee na ku ko soutenir la, waaye itam ko yàgg a jàppale la, nit la koo xamante ne bi amul fayam benn yoon, ku ko dimbale la, ndaxte nee na nammuma dara, ndax sama borom kër nit la koo xamante ne bii du jóg dab sama bànneex. Dañu gis muy reprendre way Wally Seck magi démb di Sidi Diop. Sidi Diop da five ga mu nekkoon di tëgg fa la jekki-jekki ba mu yàgg mu reprendre way Wally Seck bi di magu démb yi nga xamante ne bi doon nañ ko challenge ba am ñu ca gagné ab million. Sidi Diop reprendre na challenge boobu, waaye itam reprendre ko ci ab soirée, daal di ko wayee noo xamante ne bi képp ku ko dégg xam ne Sidi Diop waykat la boo xamante ne bi Yàlla may na ko lool ci way way jàmbur. Buy way way jàmbur daanaka na muy neex sax dafay jéggi dayo. Sidi Diop keroog ba mu yëkkatee way way public bépp àndandoo, ñëpp kontaan, waaye ñëpp àndandoo déggee ci way Wally Seck. Lii rek dafay wane ne Sidi Diop artiste la boo xamante ni kenn mënu koo jaxase kenn, artiste la bu ma des, waaye itam artiste la bu bëgg digganteem ak Wally Ballago Seck. Sidi Diop ma ngay wéy rek sàmm digganteem ak Wally Ballago Seck, koy rataxal su nekk ñu koy gis ci ay jëfam, muy gën di rataxal digganteem ak ay magaam. Ku ci mel ni Viviane Chidid, léeg-léeg Sidi Diop reprendre wayam boo xamante ne bi daanaka nam koy waye dafay neex ba jéggi dayo. Waaye itam Wally Ballago Seck bërki démboo Njaay ba mu reprendre magi démb yi waat ba daf doon yëngo, ñëpp àndandoo di béggee ci way Wally Seck woo xamante ne bi Sidi Diop daf ko reprendre à merveille. Lii rek di firndeel rek ne Sidi Diop itam am na ay talent yoo xamante ne bi talent yu doy waar la ci wàllu way. Sidi Diop artiste la bu confirmé boo xamante ne bi ñëpp mën nañ ko nangul don bi ko sunu borom may. Kañu gis mu sol ab robe bu fan ko ba fant ba doy waar mooy Amina Poté. Amina Poté reprendre na ci TFM, waaye reprendre na ak feeling, reprendre na ak caaj, waaye itam reprendre ak énergie bu bari. Amina Poté robe ba nga xamante ne bi sol na ko fant ko, moom la Sénégalais yi di waxtaanee. Robe boo xamante ne bi na mu jekkeek na mu ko jàppee ëpp na dayo. Amina Poté miin nañ ko ci sol ko goo xamante ne bi saa yu ko solee Sénégalais yi apprécié, waaye ñi nga xamante ne bi ñoo koy seetaan ca TFM bokk na ci li leen gën di bégg waxi Amina Poté, xorom sa nekk si moom, waaye itam col ko gi nga xamante ne bi saa su nekk bu ko solee rek di séduire ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ay followers. Adji Mass wax na ci plainte bi nga xamante ne bi Soumboulou def ko ko plainte. Adji Mass ci plateau ba nga xamante ne bi fa la toogoon moom ak ay naataangoom, bañ ko laajee ci plainte bi ndax dëgg la am du dëgg, te ne dëgg la kay, xaj na dama te egg ci fond bi ndax mbirum yoon la, te fi mu nekk nii dafa nekk ci yoon. Dañ maa conseillé ne ma bu ma ci wax lu bari, waaye plainte ba lu man di am mooy dëgg la. Soumboulou ci boppam moo ma plainte, waaye maa ngi ñaawlu rek ñenn ñi nga xamante ne bi toog nañu di bind naan Adji Mass ma nga ca diggam dañ ko fàtte. Soumboulou plainte na ma naam, waaye nag jàppaguñ ma ca dig, te itam amul benn yoon boo xamante ne bi téyegun nañ ma ci dig. Plainte bi nag lu am la, ki nga xamante ne bi mooy Mansour Mbaye ma jaaga moo ma conseillé ne ma boo toogee ci plateau télévision bul ci wax benn yoon, ndax yëf ya dafa nekk ci ay loxo yoon. Adji Mass ma ngay wax ci Mansour Mbaye ma jaaga, nee na mooy baayam, te itam nit la ko xamante ne bi nit ko xam teraanga la. Li nit ñëpp di laaj mooy Mansour Mbaye ma jaaga digganteem ak Soumboulou ndax dafa jeex, ndax ku ne xam ne ni Mansour Mbaye ma jaaga moo nekk baayib Soumboulou, moo maye woon Soumboulou sax ci ab sëyam. Kon nag bu ñu demee ba plainte Adji Mass toog di gërëm Mansour Mbaye ma jaaga, loolee dafay jaaxal Sénégalais yi. Sénégalais yi fi doon jaaba jonge naan digg.
Diggante Soumboulou ak ki nga xamante ni mooy Père Mansour Mbaye Madiaga, diggante ba daanaka jeex na tàkk, seen diggante amatul. Ñu bëri ñi ngi naan Soumboulou ak Père Zora xuloo nañu bu yàgg. Te itam waxi Adji Mass ci dafay ñëw rek firndeel loolu, ndax Adji Mass ma ngay gërëm Père Zora, moo koy conseillé ci mbirum plainte boobu nga xamante ni bi Soumboulou yëkkati na ko rek teg ko ci kaw ndoddam moom Adji Mass. Doomi Bougazelli di député bi nga xamante ni bi miin nañ ko lool, moom la doon maye. Bougazelli maye na doomam, doomam jëfi mu nekk nii ma nga wuyoo ci turu Madame Fall. Ca bésub takk ga gisoon nañ fa ay kilifa yu bëri, ñu ci mel ni ay député yoo xamante ni bi ci Assemblée nationale la ñu jógee woon, ku ci mel ni Moustapha Niass mi fi jiite woon Assemblée nationale ak yeneeni kilifa yoo xamante ni bi seen nañu leen kër Bougazelli mu doon maye doomam ju jigéen ji nga xamante ni dégg na alxayri di wuyoo ci turu Madame Fall. Sunu ay naataango xëy def benn gëstu bu yaatoo yaatu ci mariage yi nga xamante ne bi des mariages en millions la ñu koy tuddee, mariage yoo xamante ne bi daanaka ba muy am rek génne woon nañ ay millions yu bëri def ko ci yooyu le mariage. Bu ci njëkk di Bob Soumboulou, Mbaaco Njaay ak ki nga xamante ne bii mooy Daba Njaay, ñetti mariage yoo xamante ne bii bu ci nekk déggoon nañ ci ay millions yu bëri, te yooyu le mariage bu ci nekk rek sëy ba tas na ba Sénégalais yaa ngi fàttaliku millions ya nga xamante ni bii defoon nañ ko ci yooyu le mariage. Sénégalais yi di laaj naan mariage yi nga xamante ni bii dañ ciy def ay millions, lan moo tax du yàgg?
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs. Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.